Jullit bi na fexe am xolu yërmande, bu mu yéene kenn lu bon, bu mu fexeel kenn lu bon, na fexe ba wattu moroomam ci teew. Ku fàttaliku bis boobu, lépp luñ ne la dana waral jàmm, nga am jàmm ci bis boobu, danga ko def. Xol nag, ni may waxe woon ne day tilim, ñu war koo fóot. Xalaat bokk na ci ay póotam. Suñu Borom dafa ne.
Nee ñu tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, adduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu, ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek, da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu Borom yónni ci jaam ñi. Ku ko xamul tey, da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu. Inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi xayra.
Te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo, gën a mat a fàttaliku. Sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu masee tagg nit ci ragal Yàlla ak farlu ak jaamu, danay laaj ndax naka ngeen ko fekke ci fàttaliku dee. Buñ ko nee ah, duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de, mu ne fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye buñ ko nee kooku day dee, du jóg ci xelam, du jóg ci làmmiñam, mu ne waajaa ngoob, mu ne dee day
Bakkanam rek. Te nit ki moom, bu fekkente ne waxtu wu reeree nelaw ba biir set, Imaam Al-Xasaali nee na wax bu waatee ne genn wàllu dundam daf koo nelaw day dana wàcc. Bu waatee ne genn wàllu dundam daf koo nelaw, dana wàcc. Bu keroogee nag ba kenn ku nekk génne la nga amoon, ku fa néewle da nga am gàcce, donte mucc nga it da nga am gàcce. Lii tax a bari le nag xir ci lépp loo xam ne lii dana maye tuyaaba ëllëg, te jéem a fàtte lu bari ci mbiri àdduna, ndax ñoo ngi koy dàq waaye duñ ko jot.